Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañ koy doore ren ak musiba bi xew démb ci àllarba ji foofee ne ca Kër Laay nekk ci commune bu Missirah. Foofu nag ab agent Senelec bu nga xamante ni daal moom ab maintenancier la, moom la courant bi daal di maas, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Mbir mi nag mi ngi am 10 waxtu ci suba ca jamono ba nga xamante ni daal dañ doon def la nga xamante ni moom moo di ay travaux ca gox boobee ne. Mbir mi nag ci saa si sax bu mu amee, askan woo tiit ak njàkkare la ñu taxawee woon, waaye tam sax boobu fekk na nag moom waa gi daal di daanu suuf, ñu daal di woo waa kër docteur. Ñoom nag bi ñu ñëwee fekk na mbir mi daal di am ba pare, ndax boobee fekk na moom mi nga xamante ni moom moo di agent boobee ñàkk na bakkanam. Ci noonee sax lañ ko daal di yóbbee foofee ca poste de santé bu Missirah. Moom nag nekkoon ko nga xamante ni daal nee nañ am na 30 at ak lu tegal tuuti. Ni mu amee sax boobee ak ay kilifaam daal di ñëw def constat mbir mi, waaye itam sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam, noonee lañ leen woowee, yëgal leen li nga xamante ni moom moo di mbir mi. Ñu daal di wax itam ci beneen jéye bu nga xamante ni ay Sénégalais la dal, waaye itam nekk foofee ci diwaanu États-Unis. Foofee nag ñetti xale ñoo daal di ñàkk seen bakkan. Kenn ki nag am la nga xamante ni moom moo di 22 at, moom nag moo daal di dóor rakkam bu jigéen, daal di koy dóor balu pistolet, waaye itam dóor beneen rakkam bu góor bu nga xamante ni 17 at la toll, moom itam mu daal di jël pistolet bi sox boppam bal bi, ñu daal di fay jaaree ñoom ñett ñëpp daal di génn àdduna. Ñoom sax seen faatu andi woon ab maanaam équation bu rëy rëy ca ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk deri, ndax anam ba nga xamante ni noonu lañ leen fekkee. Ci noonee sax lañ leen del daal di leen yóbbu ca morgue, waaye itam sax police daal di ñëw ibbi ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg arme boobee ñu yoroon ana dëgg-dëgg kan moo ko daal di moom. Lu ci mënti am nag, loolee itam daal di dugal seeni ay wajur ci njàkkare ak tiis, ndax nag loolee bett na leen loolu, ndax nag fooguñu woon benn yoon sax que seen doom yi am na lu leen war a mën a boole ba kenn ci ñoom daal di rey ñaari frère yi, jaaree fa daal di xaruwaale. Immigration irrégulière yi mu ngi wëy di andi jéeya fii ci diwaanu Sénégal, rawatina ci diwaanu fa fii ci Afrique, ndax doomi sénégalais yi ñu ngi wëy di ñàkk seen bakkan, ndax nag 14 sénégalais daal nañuy ñàkk seen bakkan. Ñoom nag seen gaal lañ daal di maanaam for, 14 sénégalais yëpp nag jaaree fa daal di génn àdduna. Bu ñu sukkandikoo nag ci waa Horizon Sans Frontières, mbir mi nag daanaka mu ngi gën a ëppi loxo, ndax nag ci victime yooyee sax gis nañ ci ab xale bu nga xamante ni daal mi ngi wuyoo ki turu Yankhoba Tall ak Sideyane Wade. Ñoom ñaar ñëpp nag nekk ab Sénégalais. Kenn ki nag daal di juddu 31 mai 1991, keneen ki itam daal di juddu 10 octobre 2000. Mu nekk nag nakaratis bu nga xamante ni itam jamono bi mbëkk bi mu ngi koy daal di amal. Ñoom nag sax seenu néew fiñ ko foree moom moo di foofee ci République dominicaine ci àllarba démb ji, di ab dëkk bu nga xamante ni nag mi ngi nekk ci île Hispaniola foofee ci diwaanu Espagne. Ñeneen ñi nag kenn xàmmeewul la nga xamante ni moom moo di seenub néew, ndax gisaguñu benn yoon ay mandarga yu nga xamante ni mën na tax ñu mën leen a xàmmee. Waaye li ci mënti am daal, jamono bi doomu sénégalais yu bëree bëri ñu ngi loru ci kaw géej gi. Loolee sax moo waraloon fan yi ñu weesu ka nga xamante ni moom moo di ilimaan jëwriñ ñi di Ousmane Sonko doon ñaaxre ndaw ñi ñu gën a ànd ak teey, ndax nag la nga xamante ni moom moo di Sénégal am na avenir bu nga xamante ni ndaw ñi buñ yàqamtiwul ñoom ñëpp mën nañ ci daal di gis seen bopp. Ëttu taskatu xabaaru Sénégal yi jamono bii nag ñu ngi traversé ay moment yu difficile, maanaam ay jafe-jafe yu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko ci ëttu taskatu xabaar yi. Loole nag li ko sabab sax moom moo di yenn laaj yi nga xamante ni nguur gi daf koy laaj, li ko mel ni ci ay maanaam taxe ak yu mel noonu. Loolee sax moo waral fan yi gis nañu ay quotidien yu bëree bëri yooye nag génnewuñu seeni ay xibaar, lu mel ni ay quotidien sportif bu mel ni suñu làmb, Stade, waaye itam sax groupe Africom, le quotidien Vox Populi. Ñoom itam daal ñoom ñëpp daanaka fan yi yëpp gis ñu leen ci kiosque yi. Loolee saa itam daal di yóbbu chômage bu ñu moytuwul ay taskatu xabaar yu bëree bëri. Loolu nag moo waral waa CAP di commune di ña nga xamante ni ñoom ñoo di Coordination des associations de presse, ñoom nag li ñu dénoncé rek moom moo di pression multiforme bi nga xamante ni autorité yu bees yi ñu ngi koy amal jëmale ko ci këru taskatu xabaar yi. Ñoom waa CAP nag li ñu yaakaar rek moom moo di bu ñu moytuwul wala itam bu nguur gi deltuwul ginnaaw, daañu gis ay entreprise de presse yu bëree bëri daal di tëj. Loole nag sax dina tax ay fukki, maanaam loo peut-être 10 nit daañ ci ñàkk seen ab liggéey, te ñoom ñëpp nag nekk nag ay borom kër yu nga xamante ni ñenn ñi ay techniciens lañ, ñenn ñi ay journaliste, waaye itam ñenn ñi sax Nekk ay personnel d'appui yu nga xamante ni ci loolee lañu yaakaar loon ngir mën cee saafara seen ay jàngoro. Loolu sax moo waral Serigne Diagne mi nga xamante ni moom moo yor këru taskatu xabaar biir Dakaractu doon waxtaan ak suñu naataango yu RSI. Li mu xam ne rek moom moo di crise bii nii daal, daanaka at bii rek la daal di commencé, ndax Sénégal fii gis nañu entreprise de presse yu nga xamante ni daal ñu ngi traversé ay jafe-jafe yu graaw. Itam ñoom sax li leen di may xaalis moom moo di ay publicité yu nga xamante ni dafay jóge ci yenn clients yi, te loole nag taxul mu demee noonu. Waaye nag bu ñu moytuwul nag, 99% ci entreprise de presse yu nga xamante ni daal jamono bii ñu ngi ci biir réew mi, bu ñu moytuwul daal dinañ gën a am lii di ay jafe-jafe. Ñeneen itam ñu nekk ci ay jafe-jafe moom moo di ndongo yi jàngee foofee ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru te jóge woon foofee ne ci diwaanu Kaolack. Ñoom ndongo yooyu nag sax daanaka dañ leen daal di dàq ca kër ga nga xamante ni foofee ne lañ leen wutaloon pour ñu am fa la nga xamante ni moom moo di seen logement. Ñoom nag bu ñu sukkandikoo ba tey ci Union régionale des étudiants de Kaolack daal, li ñu xam ne ren moom moo di jamono bii ay jafe-jafe yu méttee métti lañuy daal di jànkonteel, ndax nag ka nga xamante ni moom moo di ministre Moustapha Ba, nekkoon ministre du budget, moom nag moom moo yoroon la nga xamante ni moom moo di seen loyer, moo leen doon jàppale ci bëree bëri. Waaye loolu nag gis nañ ko daal depuis bu nguur googu daanoo ba tey, ñoom ñu bëri ci ñoom daanaka bu ñu moytuwul seen jàng fii lay jaaree yàqu, ndax nag amuñu ay logement, waaye itam lu ci mel ni nekkin bu war a tax nag ñoom ñu mën a toog ngir daal di jàng concentré wu, loolee nag amul benn yoon. Wala nag ñoom itam ñuy tàllal loxo rek nguur gu bees gi ñu gën leen mën a jàppale ngir daal leen di yóbbu ci ay bërëb yu nga xamante ni dinañ fa mën a nekk ba àggali li nga xamante ni moom moo di seenu njàng. Loolee saa itam fan yi ñu weesu gis nañ étudiants ya nga xamante ni ñoo nekkoon foofee ne ci diwaanu Ziguinchor te itam jóge ci yenn dëkk yu fasantikoo yu nekk ci réew mi, ñoom itam daal ñu ngi doon amal ay sortie di ñaawlu situation yu métti métti yi nga xamante ni ñoo ngi koy traversé. Ñeneen itam ñu nekk ci situation yu métti métti moom moo di ñi caabi féete ginnaaw. Loolu nag ki ko xamal rek moom moo di Babacar Ba bu Forum Civil. Moom nag li muy sàkku rek ci jëwriñ nga xamante ni moom lañ dénk wàllum yoon fii ci diwaanu Sénégal, mu daal di def ay visite dem ci kër yi nga xamante ni daal foofee la ñu denc ñi caabi féete ginnaaw. Moom nag jàpp nañu bëri na ci ay prisonniers yu nga xamante ni ñu ngi ci biir prison yi jamono bii daal seen nekkin metti na loolu. Moom sax dem bay tudd ay camp pénal ak yi ci aju, ne daal jamono bi lenn rek lañ war a def moom moo di fexe ba dimbal leen ci situation yu difficile yi nga xamante ni ñoom ñii nii ñu ngi koy daal di jànkonteel ci wàllum wér-gu-yaram ak yi ci aju. Moom nag li mu xam ne rek moom moo di waaye itam yenn torture yu nga xamante ni daal dañ koy nemmeeku ci yenn ci ay maanaam prisonniers yu nga xamante ni daal caabi dañ leen di féetee gannaaw. Ñoom nag jamono bi seen pexe rek moom moo di ñoom waa Forum Civil moom moo di daal jëwriñ nga xamante ni moom lañ dénk wàllum yoon ci fii ci biir Sénégal di Ousmane Diagne daal di def tour ci prison yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir Sénégal, waaye itam gën cee jël ay matukaay. Dañuy daal di àddu itam ci mbirum viol bi nga xamante ni daal nañ koy àtte foofee ca chambre criminelle de la grande instance de Dakar. Foofu nag daanaka sax liñ fa àtte moom moo di mbirum Babacar Dramé, di ab maçon bi nga xamante ni daal moom liñ ko doon toppee moom moo di wàllum sàkku. Moom nag moom Babacar nag xale bi lim xam ne rek moom moo di dafa daal di jël awraam rek daal di koy maanaam frotté ci sexam. Loolee nag la daal di def ay yoon yu bëri, waaye nag mu nekk kàddu yi nga xamante ni ca kanamu àttekat ba moom Babacar daal dina koy weddi ba mu set, ndax nee na mbir mi daanaka ab complot rek la ko jàppee, ndax xale bi yaayam la àndal néegam, ñu daal di koy ñaan xaalis mu may leen. Waaye itam noonee sax bi ñu demee la leen police daal di seet si moom mii, ñu daal di koy jël daal di koy denc. Mbir mi nag jàpp ne nag lépp luñ koy toppee ci lu demee noonu daal du moom moomu moom moo ko daal di def. Charrette yi nag fan yi ñu ngi wëy di def jéeya fii ci diwaanu Sénégal, ndax nag gannaaw xale boobee nga xamante ni ab fas moom moo daal di rëcc daal di koy dëggati mu jaare fa daal di faatu foofee ci diwaanu Ndakaaru. Itam beneen jéey bu mel noonu daal dinay am foofee ne ci diwaanu Jama. Foofu nag ab borom Jakarta bu nga xamante ni dafa doon daw, mu nekk nag ab borom Jakarta bu nga xamante ni daal ku ñu ràññeekoon foofu ci wàllum dawal moto la. Moom nag la ab saret daal di daw rek, ñoom ñaar ñu mbëkkante, mu jaaree fa daal di génn àdduna. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni sax tax na ñii di yëngu ci wàllum dem beeg dikk bi di ñaan det nguuru Sénégal gën a jël ay matukaay ci yenn charrette yi nga xamante ni daal seen ay borom duñu mën a contrôler mala yooyu ñu daal di yor. Waaye itam sax Saa su nekk rek saret moom bu àndee ak oto wala moto rek dafay daal di andi ay jéye yu nga xamante ni bakkan da di daal di rot. Ci fàttali fan yi ñu weesu foofee ci diwaanu Guédiawaye, préfet ba jëloon na ay matukaayam ngir tere saret yi daw ci yoon bi nga xamante ni foofee la BRT bi war a jaar. Moom mii di Amadou Ba di njiital l'opposition bi ba tey rek ci tournée yi nga xamante ni mi ngi woy di ko amal fii ci diwaanu Sénégal ci kër kilifa diine yi. Moom Amadou Ba nag ñu ngi ñuy xamal ni que démb rek mu ngi woon foofee ne ci diwaanu Thiénaba, xalifa bu Thiénaba nag daal di koy recevoir, waaye itam nag waxtaan ci tolluwaay réew mi. Moom Amadou Ba nag waxu ci benn yoon ci wàllum politique dëgg-dëgg, waaye nag moom mi nga xamante ni moom moo di xalifa bu Thiénaba daal di nay rafet lu baax a baax taxawaayam, waaye itam daal di koy ñaanal ci yoon bi nga xamante ni moom la nekk. Cab génnam nag moom Amadou Ba waxul benn yoon nag xalaatam ci réew mi, waaye itam nag joxe rendez-vous rek fan yi ñu jëm ngir wax Sénégal jamono bi ci tolluwaay yi nga xamante ni ci la nekk ak jafe-jafe yi muy jànkonteel. Cheikh Bara Ndiaye di ab chroniqueur bi nga xamante ni itam xàmme nañ ko loolu ca këru taskatu xabaar bi di Walfadjri, moom itam sax gannaaw plainte bu nga xamante ni fan yële amoon na ko, beneen plainte daal dinay wàkki cim ndoddam. Moom nag bile yoon ki nga xamante ni moom moo di Maimouna Ndour Faye moom moo ko daal di porter plainte foofee ne ca DIC, muy division des investigations criminelles. Moom Cheikh Bara Ndiaye nag ki nga xamante ni moom moo di Maimouna Ndour Faye, gannaaw bi mu ko porté plainte rek dafa daal di bind ab bataaxal ne dafa ñëw rek ngir déposer ab plainte ci ay maanaam xibaar yu nga xamante ni daal wérul, te Cheikh Bara Ndiaye daal di ko yëkkati teg ko ci ab ndoddam. Loolee sax moom moo waral moom Maimouna Ndour Faye daal jàpp ni mbir moomee Cheikh Bara Ndiaye dafa daal di laal li nga xamante ni moom moo di pas-pasam, waaye itam laal dignitéem. Lu ci mënti am daal moom Cheikh Bara Ndiaye dana dem wuyu ji foofee ca DIC gannaaw nag yoon bële nga xamante ni demoon na fa nag bile yoon ki nga xamante ni moom moo di Maimouna Ndour Faye moom moo fa daal di nekk. Ci Maimouna Ndour Faye sax la ñuy daal di des, moom itam tey fan yi gis nañu que këru taskatu xabaaram boobee ne gis nañu que nag am na ay jafe-jafe yu nga xamante ni ñu ngi koy yoot. Ñu bëri jàpp ni nag nguur gu nga xamante ni moom moo fi nekkoon ñoom ñoo nekkoon ci ginnaaw këru taskatu xabaar yu bëri bëri yu nga xamante ni jamono bii seeni ay doole dafa daal di wàññeeku. Lu ci mënti am daal taxul benn yoon kuréel ga nga xamante ni daal moom moo ŋànk ñiy yëngu ci wàllum tas xabaar daal di encouragé bu baax a baax Maimouna Ndour Faye. Mbokk yi mu ngi noonu, am mbégte kontaan saa su nekk rek ni ngeen di ànd ak ñun. Lii moo gënoon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.